Jarul a guddal, ndax li neex ci waxtaan gi ak suñu gan gile du xaaj mukk ci li ñu cëralee ci waxtu. Kon gan gi, bisimila.
Asalaamaaleykum, man la Makhtar Ndiaye, di président wu FADEC, représenté aussi Solidarité Internationale fii ci Kébémer, ci région Louga. Tey nag li ñu tax a jóg mooy dalal Abdoulaye Cissé fii ci Lompoul. Lu tax Lompoul? Dañu fee am loo xam ne dañ koo def te kenn mësul gis ku def lu toll nag moom. Dañ fay jëmbat lu mat 1600 hectares, fixé désert bi, aar avancé désert bi, di xeex ak réchauffement climatique. Tey jii nag def lu mat 24 milliards ci investissement, ci loo xam ne dañ ko jëlee ci Espagne. Tey jii nag dañu am ak jaaxle, ndax dafa am usine bu ñëw dëgmal ko te fas ko yéene nag toj, jëlee fa lan fa investiroon lépp. Loolu nag moo tax tey jii ñu toog fii ci Lompoul, ci kaw tund yi, dalal fi Ablaye Cissé. Ku bëgg a xam nag li nga xam ne loolu lañ fa def, la nga xam ne moom la ci ñële nar, ak lépp lu nga xam ne moo aju ci lu mel nii li nga xam ne def nañ ko nag, ñu déglu incha Allah ajuma ci émission bi ñu tuddee ECODEV.
ECODEV ci tundu Lompoul ak jaloorey Mactar Ndiaye Solidarité mi tere désert bi continuer di law. Fii la ci ECODEV, ajuma ji bu 17h15 jotee ci RFM ak Abdoulaye Cissé.
Mbokk yi, jërëjëf. Ñu am mbégte lool ni ko bàkk bi waxee, doxantu la te nañu leen. Xam ngeen ayu bés bii ñu génn, ñu ngi woon ECODEV en plein Sénégal oriental, demoon ci tund woo xamante ni daanaka boo xasee ba génn national une bi Dakar Tambacounda, nga génn national une bu Tambacounda bi rek dugg ci àll bi, daanaka gisatoo fa sax luy màndargaal état, ndax amul yoon, amuñu jumtukaay. Gis ngeen gox ba ñu nekkoon te di ngeen ci xam dara, ndax dinañ ci def benn liggéey gëstu documentaire, mun naa ko waxee noonu. Xale yi ñoom dem école sax bokkul ci seen programme. Mbay mi demeewul noonu ba léegi, la houe et la daba la ñu yor, mbayu maam la ñu nekkee ba léegi. Loolu lañu leen indi loon semaine dernière. Daanaka dañoo enchaîner nag ne joox changer biotope, changer environnement, ndax ñu ngi woon ci taw bu metti ba ci ndox mu bari mi. Léegi nag ñu ñëw foo xam ne nee nañ ñu woon désert la, désertu Lompoul. Ku ne Sénégal xëy na mës naa dégg désertu Lompoul. Désertu Lompoul boobu tey taarix wi xëy na dinañ ko waxtaanee ak suñu gan, mais dinañ waxtaanee problématique yi nga xam ne suñu gan am na ko te buy njàqare ci ñoom. Ndax nag sañ naa ko wax, wax dëgg fa Yàlla, dañuy dalal champion, champion ci li nga xam ne ci la nekk, maanaam plantation, reboisement. Xam nga Sénégal bu yàggul la ñu célébrer journée de l'arbre. Président de la République, premier ministre sas ku ne na mës a jëmbat garab. Ñii dañoo jëmbat ay garab yi garab bi defal seen bopp pépinière, jëmbati garab ci lu toll ci 1600 hectares. Xaw ma ndax ku nekk mën naa représenter ci xelam 1600 hectares, bari na lool. Ñu def ko pour fixer désert bi nekk fii ci Lompoul. Loolu nag jaloore la bu jaroon sax ñu ñëw fi fekk si leen. Maa mbégte di fi dalal sëriñ bi Makhtar Ndiaye fii ci dëkk bi nag. Boo koy laajte Makhtar Ndiaye solidarité lañ ko xamee. Dama xamul nag ndax bay defal Yàlla la moo ko waral am déet. Makhtar, maa ngi lay ziar, di la gërëm, di am mbégte fekk si la fii ci tund wi, ci diggante Lompoul ak Jogo, ñu fas yéene waxtaanee si biir. Makhtar, dalal jàmm.
Jërëjëf Ablaye, damay sant Yàlla nag te di la gërëm, ndax dangaa def lu jafe. Man dafa néew lu organe de presse bu mel ne TFM wala bu toll ne moom ñëw di yëg ak di luñtu li may liggéey. Ndax bu doon ca Espagne ga ma dëkk, am nay jamono dañoo dem ba ne ma ca Bilbao, man maa fa doon l'homme le plus populaire. Waaye fii ci Sénégal, ci fii may nekk, mën naa wax ne maa fi l'homme bi def lu kenn deful, waaye maa fi l'homme boo xam ne bi itam kenn xamul li muy def.
Makhtar, loolu sant Yàlla. Man mën naa seede wax dëgg fa Yàlla, parce que waxtaan wi laata ñu koy def, damaa dem xool gisal sama bopp. Xëy na wax nañ ma sax ni FADEC wala Solidarité Internationale moo accompagner communauté ci sa jaar-jaar. Ngeen reboiser waat àll bi yëpp, àll bi ne yàmbalang ngeen reboiser ko. Ma dem ba gisal sama bopp. Dem naa sax ba ne Matar, waatal ndax lii yéen a ko def, parce que neexul woon a gëm. Mais à travers beaucoup de témoignages, ñu gis ni effectivement yéen a reboiser àll bi ci lu toll ci 1600 hectares, ci ay xottu butéel, ay filao. Matar, loolu nu mu demee?
Waaw, loolu dañ ko liggéey ci li gars yi tuddee coopération.
Te waxu tubaab la na, coopération mooy jëflante rek. Ci ndimbal ay nit ñu ñu dimbali, ay institution, ay entité yu ñu dimbali jóge ca Espagne. Te loolu dañ koy lëkkale ak suñu dunduk émigration bu nekk fi Sénégal wala immigration ca Espagne. Te loolu bu ñu koy wax mooy li gars yi tuddee co-développement, ci espagnol ñu koy wax co-desarrollo. Maanaam dem rek wut xaalis baax na, waaye wut xam-xam, wut xarala, dellusiwaat ak loo am sa poos ak li nga mën a indiwal réew mi, loolu ci la du nekk. 25 at a ngi nii ma nekk ci coopération au développement di liggéey, ndax dikkewuma fii, nekk naa fi Médecins du Monde bu Espagne, 7 at ma représenté leen. Ba 2009 nag ma dugg nag ci di gars yi tudde développement local À la base, intégré et durable.
à la base.
Loolu nag suñ ko waxee, lu lëkkale lu bari la. Waaye boo gisee aussi suñu ambition rëyul, dañ naan développement local mooy mbay sa wewu tànk. Benn ONG mënul am ambition développer Sénégal yëpp, waaye mën ngaa am pas yéene ak jomu jàppale fi nga seg sa tànk, fi nga nekk ba mu àgg. Ci loolu nag la ñu liggéey ba Yàlla dugal nu ci lii nga xam ne mooy natt bi gën a metti nag, waaye bi nu gën a sant Yàlla mooy boole ci li ñuy liggéey njëmbatum garab. Wax naa la na 1600 hectares, waaye loolu benn laf la ci li nga xam ne ñun ñoo ngi koy liggéey.
1600 hectares. Rëy na de. Xam nga Dakar ñaata la? Dakar, pour nit ñi mën koo natt ci seen xel. Dakar 8000 hectares la.
Waaw.
Dakar 8000 hectares la. Maanaam kon nga diviser Dakar par huit. Loolu ngeen.
Waaw, parce que soo ci doon dox, da nga dox lu mat daanaka 5 kilomètre. Te lu yaatu la. Te ci 1600 hectares yooyu, dañu natt ne 1200 yi moo nekk ci kaw dune yi, ci kaw tund yi. Te loolu mooy fi nga xam ne fi la gànjar ga nekk, fi la xorom si nekk, maanaam fi la zircon bi nekk. Loolu sax nag moo indi tey jii suñu toogaay fii, suñu waxtaan fii.
Matar, ñaar yu ñuy lijjanti ba pare. Yow, mbokki fan?
Mbokki fan?
Waaw, bu ñu nee nit mbokki fan, mooy foo cosaanu ak lu tax nga jóox fii ci Lompoul.
Ah, d'accord. Man nag.
Ah, dégg nga wolof nag, Matar.
Bu baax a baax a baax a baax.
Mbokki fan moom, foo ko déggaan mooy fuy say cosaan.
man Man ajoor laa, njàmbur njàmbur laa, sama cosaan Jolof la ci baay, Kajoor ci ndey. Samay maam nekkoon nañ Bërget, samay maam nekkoon nañ Bourba Jolof, sama maam nekkoon na Baragu Waalo, ku nekk jógee Barag Kulim Baba Diop. Samay maam nekkoon nañ Jogomaay, nekk nañ leneen ak leneen. Kon fii ci Kajoor fii laa dëkk, juddoo ci dëkk bu ñuy wax Njéy Seefur gii. Njéy Seefur gii nga xam ne 10 kilomètre la ci digganteem ak fii nu nekk. Dale école fii ci Kébémer, fii ci Ndaxaar, boo sànni woon benn kurmaan mu dem fa. Te bu yàgg nag, 62 laa fi dalee école.
Kébémer Ablaye Wade gii.
Déet, Abdoulaye Wade amul moom, maa ko fi ëppale, maa ko fi ëppale fi dëkk.
Ah bon, ah président Ablaye Wade nag bàkkoo na Kébémer de.
May naa ko ko.
Bàkkoo na Kébémer de.
Waaw, may naa ko ko, waaye xam naa ne li ma fi def defu ko fi.
Dëggantaan.
Ci lu wér. Lu kenn dul werante, xoolal fi nga nekk nii.
Loolu dañuy laaj président Lamine Thiam. Comme xam naa ne léegi moom mooy héritier bi.
Waaw, d'accord. Donc fii laa dalee école. Ca ba jàng di doog a xew nag, parce que boobu xewagul, 62, xam nga 62 yàgg na. Boobu xam naa ne yow nekk goo fi.
Ah déedéet, déedéet, boobu kay moom.
Damay tooñ gars yi naa leen ba may dama war sama sikkim soog a dal école, parce que boobu magum jëmu la, dem naa néegu góor ba génn. Kon loolu la ma Yàlla indil, ma ñëw fii jàng fi, jóge fi dem Ndakaaru, def parcours bu bari, jàng lycée technique, jàng Delafosse, jàng université, nekk fonctionnaire, nekk commerçant, nekk immigré, wàññi ko. Donc bu ma dugg ci yooyu, xam na am na yoo xam ne.
Fonctionnaire ak commerçant moom xa.
Waaw, non, boo demee ba yàgg def départ volontaire.
Ah, temps départ volontaire ya.
Waaw, 89 laa def.
boobu noonu Nga jël sa xaalis.
Bon, aw ma fon lu bari ah, waaye damaa jël sama xaalis, dem ba yàgg ma dem ñu dette viagère, ñu remboursé ma sama cotisation. Ndax nag kuy daanu moom da ngay jullootu rek benn yoon. Ma jaar Sandaga, investir fa nag xaalis bu bëri, bàyyi fa donko yu bëri. Foo duggee 9 millions, génne fa 750 000, xam nga yor amoo fa bénéfice. Waaye bor topp ma fa.
Ci jamono jooju.
Waaw, ay jamono ak yeneen ak yeneen nag. Yàlla nattu ma nag, mësuma bëgg a émigré. 83 laa commencé di wutal ay nit visa, di leen paasal ñuy dem.
Ku nekk fu nekk yóbbu naa fa nit. Italie, Espagne, Amérique.
Taxawal sax, jamonoy fonctionnaire foo nekkoon? Ci administration, ministère de la culture.
Waaw, liggéey naa ak Kader Fall, liggéey ak Moustapha Ka, mujj liggéey ak sa mbokk Makhily Gassama. Foofu laay bàyyi.
Loolu da nga ko ci dugal rek bokk ci.
Donc waaw, d'accord. Donc 89 nag gars yi indi.
Ah moom xaw ma ko woon sax nag, wax dëgg.
Gars yi indi li ñuy tuddee réajustement structurel. Te loolu nag ku ne xam na ne problème Banque mondiale la woon ak bailleur de fonds yi, FMI. Ñu ne dañuy wàññi dépense publique yi. Ñu ne dañuy xool secteur yi nga xam ne du indi koppar. Xam nga culture nag, wax dëgg Yàlla, neex na waaye du indi koppar. Ñun ñoo ci lañu bokk. Waaye man boobu fekk na bis ma fay ko sama salaire rek, sama xel nekk ci démissionné. Ndax man ci sama aada ak sama askan maa ci jëkk nekk fonctionnaire bu ma xam. Te la may fayeku di takk karawaat, di yëg bi di nga ko wàcc, ñu defe ne man tubaab laa, am naa lu nekk, te balaa weer wee dee samay kii jeex. Ma ne lii daal jëmul kër, naa ko bàyyi. Moo tax ba ñu ne départ volontaire, maa jëkk a bind lettre, maa jëkk a dem. Donc histoire bu gudd la, bu fi nekkoon di ko wax du jeex. Waaye jaar naa Sandaga, maa ngi woon rue Sandiniéry, en face jàkkee ci dem, ubbi fa magasin di jaay cosmétique, di dem Napoli, di dem New York, di ñëw di jaay. Waaye nekk fonctionnaire, jàng tubaab, boo demee Sandaga, Bawol Bawol bu jàngul dara moo lay door nga daanu. Kon loolu expérience la ci lu gàtt. Bon, ñu jógee fa nag, xam nga yenn saa yi taal bu të baax dañ koy xamee nu nekk. Bi ma demee ba affaire yi xaw a compliqué, ma ne ah, te ma jéem a émigré, ma daw dem États-Unis.
Mais jël boobu gaal xewul.
Déedéet, non, man mosuma gaal, man Man heure bu ma sa soxla visa, dama daan wutal nit visa.
Immigration légale nga demee. Bien sûr.
Heure bu ma soxla visa am ko. Donc ma wut visa dem États-Unis, def fa un an, liggéey fa as koppar. Waaye réew ma neexu ma, ma dellu si waat, lancé waat sama koppar, jógee Sandaga dem Pikine. Affaire bi doxul. Ma ne ah waaw, man comme man homme de culture la, animateur culturel la, fu nekk def naa fa commission, lu nekk liggéey naa ko ci culture. Léegi naa xool sama métier. Ma ne naa def promotion artistique et culturelle, naa dem Espagne. Te mosuma jàng Espagne, mosuma bëgg espagnol, mosuma ci am moyen. Ah, Yàlla may ma, ma dem, ñu may ma visa, ma dem Espagne. Ba may dem, maa ngi yor sama karawaat, samay saak, sama kii, nekk tubaab af ancien fonctionnaire. Bi ma demee, ma dal Madrid. Ma ne dëkk boo fa xamul da ngay dal ca capitale bi. Bi ma ñëwee toog Madrid 2, 3 jours, ma ne ah, fii daal ambiance bi ni ma ko gisee, war naa fi mën a dëkk. Ma ne wante nag ab dëkk boo fa bëggee jàng, boo fa bëggee dëkk, da ngay jàng làkku dëkk ba.
Bien sûr.
Ma daal di wër ba gis benn académie, ñu ne ma 12 000 pesetas ngay fay par mois, jàng ay cours du soir. Ma d'accord, nekk fa mars 89, 99, 99, 93, pardon, mars, avril, mai, juin ba juillet, ma parcourir toute la grammaire. Bu jógee français kii ak kii moom day mel ne sorewuñu. Donc ma daal di am l'essentiel, base bi, commencé nag di échanger ci activité yu bari nag. Te nag li ma gën a neex ci sama àdduna, ñaari njàng moo ma ëppal bénéfice wala ñett. Bi mooy sama passage à la culture, moo ma ubbil buntu yépp ci àdduna. Bi ci des mooy sama séjour immigration, moo ma xamal àdduna lu bari. Beneen bi ci des, sama liggéey ci coopération moo ma xamal réew mi, jox maa gën a xam aussi lan mooy patriotisme, lan mooy développement.
May la ay nit tamit.
Waaw, may ma ay nit. Te développement nag nekkul lu ñuy jàng ci université. Développement, théoriquement oui.
Waaw, léegi sax am na ay master développement communautaire ak yooyu.
Non, pour te dire, man master développement 96 laa ko am. 96 la ñu créé ca Espagne ñaari université créé master de coopération au développement, coopération internationale au développement. Bii mooy université Comillas à Tres Cantos à Madrid, bi ci des mooy université Pays Basque. Ma ne comme man maa ngi def coopération, maa ngi def te def naa coopération culturelle fii, wax dëgg Yàlla liggéey naa ci lu bari, def naa mission fu nekk. Ma ne kon léegi naa inscrire, ma demandé Comillas ñu admettre ma, mais ma war a fay lu toll ci 3 millions de francs CFA. Ma dem ba koy bëgg a def, samay xarit ne ma mooy master bi am na beneen université bu ko créé, université Pays Basque, UPV. Ma ne leen d'accord, mais dafa xaw a tard. Ñu ne ma non, bindal rek. Ma bind leen, ñu oo ma ne ma kay ñëw def interview. Ma ne tey nag damaa war a dem benn fête Logroño, du ma mën a ñëw parce que jënd naa fa place ba pare. Logroño, c'est la Rioja.
Ñu ne ma kon daañu la ko defal par rajo, par téléphone. Ñu inscrire par téléphone. 3 jours après ñu ne ma mën nga ñëw inscrire, admettre nañ la. Ma ne d'accord, ma dem ca fête ga, jaay fa ba fête ga jeex, ma jël la ma fa am xaalis dem inscrire. Loolu mooy tax sama séjour 4 ans à Madrid. Ma jóge fa def 4 ans à Bilbao. Def le premier master nga xam ne ay diplôme propre la pour les universités. Boobu man maa ko fa def. Soog nag loolu nag mooy li ma dellu Sénégal aussi. Parce que bon, duñu wax ci immigration te jëmaguñ sax fa nu jëm, parce que noo ngi Lompul. Waaye dinaa la xamal ne la immigration ñaar rek moo ci mën a réussir nit: nga am capital mbaa nga am xam-xam. Te loolu Sénégal yi ba dañ ko raté. Moo tax Sénégalais yi ak Marocains yi, boo demoon Europe, Espagne, ñoo jël ndàdd ci immigration. Donc du ma ci dugg ci détails yi, parce que immigration def naa ci lu nekk. Organisation immigré yi bari na koy coow, te la ma ci def ci Espagne defoo ko ci. Loolu rek ëpp na émission. Kon pour wax la ne la loolu moo tax, moo sabab sama dellu si Sénégal.
Ci yan anam nan nga?
En 2000 ba ma defee master bi ba pare. 97, 98, 99, 2000 ma organisé, ma ne sama ñi may liggéey, parce que maa ngi liggéey ak syndicat yi, di liggéey ak ONG yi, di liggéey ak organisation yu bari, di def ay conférences sur l'immigration ci paroisse yi, ay paroquia, ay église ak yooyu. Donc ma ne leen yéen, ñun xam nañ leen ba jeex te xamul leen nu, kaay leen ñu organiser benn voyage au Sénégal. Ñoo bokkaloon master ak ñu nekkoon ci ONG, il y avait 45 inscrits. Ma ne leen ah, mënumaa yóbbu 45 personnes Sénégal. Ñu di ko wàññi ba mat 12. 12 yëpp, kenn ku ci nekk responsable ONG nga. Ka ko jiite woon mooy ki ñu daan wax Célina Preda, mu doon présidente Médicos del Mundo bu Bilbao. Donc ñu ñëw fii, suñu ñëw moo sabab boobu beneen détail la bu gudd, moo sabab sama premier projet, ñaari projet. Bii maa ngi ko def ca Nayoba Gaye ca Louga, bi ci def ca Saint-Louis avec l'association des femmes du Nord pour le développement du Nord. Benn bu nekk di 6 mois, boo ko boolee muy un an. Loolu moo nekk sama premier projet yu ñu présenté, ñu admettre ko. Ma ñëw en janvier 2002 laa commencé projet ba. Ba mu jeexee ba tey jii, projet bu jeex amaat naa beneen. Te projet bu ma sa dirigé rek, maa jël initiative bi, maa ko identifié boog, maa ànd ak ñi ko identifié, maa ko exécuté, maa ko présenté, maa ko justifié. Donc ñu évaluer ko mu normal. Donc loolu day loo xam ne li ndimbalu Yàlla la.
Mais yi ñu fi yët tey, ñu xoolee ba xool ci gëstu, ñi ko ëmb mooy FADEC ànd ceeg partenaire am di Solidarité Internationale. Ci lan ngeen di yëngatu? Junj nañ ko sànq ci bàkk bi, bàkk émission bi, ci wàllu réhabilité zone des Niayes bi, figé avancé désert Lompoul bi. Naka nga jotee ci liggéey boobu ak lan ngeen ci def?
Bon, loolu histoire bu gudd la, parce que dama représenté woon Médecins du Monde. Li nga doon nekk si ñun mooy jàppale département yi, ñu koy waxati les régions médicales wala les districts médicaux, ci affaire jàppale leen tabax ay postes de santé. Loolu pendant 7 ans yi pratiquement, tabax des postes de santé ak formation autour de la santé la. Mais à partir de 2003, de 2000, voilà, 2003 laa jëkk def benn projet de développement, def ko sama dëkk ba ma dëkk. Waaye pour ma def ko, il a fallu que ñu def consortium likkale Solidarité inter kii Médicos del Mundo, Médecins du Monde ak Solidarité Internationale. Loolu moo tax ñu mën a yaatal projet ba projet ba am lépp. Am lépp, am yoon, am ndox, am dispensaire, am assainissement, et cetera, et cetera. Loolu jeex, ma continuer ak Médecins du Monde. 2 ans après, ma continuer ak ñoom ba 2008. Ñu xamal ma ne ma nag coopérant fu mu daan nekk 3 ans, dañ ko yóbbu ci beneen pays. Mais nag man mag laa, du ma génn. Loolu moo tax ba may bàyyi, ma présenté en 2008 ñaari projet. Bii projet santé la pour un poste de santé à Mbar Tubaab. Bi ci des projet santé la bii nga xam ne moom indi Kébémer ak FADEC. Ndax FADEC nag dama cee bokk, ndax dafa am ADEC, fédération des associations yi tudd ADEC. Sama dëkk dafa am ADEC, sama benn mag yor ko. Kooku moom ak njëkkee woo pour ma jàppale leen ci kii ba. Loolu moo tax nag ma ñëw FADEC. Mais ba ma ñëw FADEC, Xamal naa leen ne FADEC dafa nekkoon loo xam ne Vision mondiale moo fi nekkoon, créé ko, mu dem bay bëgg a sax, mu jóge fi, mu delluwaat dee, mutuelle rek nekk fi continuer. Ma ñëw fi 2009, muy taarix bu yaatu nag. Donc pour tënk suñuy intervention ci lii la. Ci environnement, donc reboisement ci la nekk. Ci eau, assainissement, ndox ak lépp loo xam ne ni sax na ci ndox. Ci sécurité alimentaire. Ci genre, jàppale jigéen ñi, te nag jigéen ñi laa jàppale ba département Kébémer kenn ku nekk xam ne jàppale naa jigéen ñi. Ma defal leen loo xam ne lii kenn mësu leen ko defal. Ñu am ci affaire jàngale wolof. Ci affaire jàppale leen ci koom-koom, di gars yi tudd AGR, activité génératrice de revenu. Dina ubbi poulailler, dina ubbi plateforme, di gas ay forage, di wut ay périmètre irrigué yu ñuy liggéey. Donc loolu yëpp ci jigéen ñi la. Donc ci volet benn rek ci biir, par exemple ci volet volaille, dañ ci àgg foo xam ne bi département biir Kébémer moom kenn du fi importer ganaar, département Kébémer kenn du fi importer ganaar. Dañ koy jël di ko jaay feneen, ndax loolu réussir nañ ko. Waaye beneen bi ci des mooy li gars yi tuddee genre, droits humains bi, à part genre, droits humains, droits de la femme. Ci loolu nag laa tabaxee kër gi fii, y a la maison de la femme. Ñu liggéey ba ànd ak AJS, association des juristes sénégalaises.
Ah, maison de la femme bi ñuy.
Bii y a une boutique de droit à l'intérieur. Il y a deux juristes yu fay liggéey ak seen assistante. Ñun ñoo leen jël à 100 % en charge, logé, payé, entretenu. Ñuy intervenir dans la région de Louga, une partie de la région de Thiès, di intervenir ba Touba, di intervenir fii ba Podor, di fi def ay services. Kon ci action yi la ñuy liggéey. Waaye defe naa ne pour ñu gën a comme temps bi duñ ko may, ñu delluwaat. Ñu delluwaat toogaat fii ñu nekkoon ci Lompoul.
Exact.
Fii leen fi indi mooy njàqare.
Man de désert laa seet si yoon, Maxtaar, waaye nag.
Waaw.
Li ma fi gis daal, xëy na am na désert de, waaye wax dëgg fa Yàlla gis naa fi boor boo xamante ni nii man damaa ne waa, mais lii àllu maam Yàlla bii, lii ni mu demee nii, nga ne ma loolu yéen a ko jëmbat te tàmbali woon ko depuis 2009. Di jëmbat, di jëmbat, di jëmbat, pe def si yor seen pépinière, di jëmbat ba réhabilité, ba figé avancé désert bi. Maxtaar, loolu nu mu demee noonu?
Loolu day liggéey boo xam ne bii bu metti la, fit a koy def ak ndimbalu Yàlla, ndax man xam nga ne je suis un homme de culture. Ba ma ca duggee, ma nekk coordonnateur projet. Waaye bi ma ñëwee ba fii, bi ñu ma wooyee ci Kébémer intervention, dañu ma proposé woon affaire ndox, benn forage bu nekk fii ci commune Ngourane. Ma war koo defaraat, distribuer ndox mi, ñu boole ci volet reboisement. Xamu woon noonu la demee. Ñu liggéey projet bi, présenté ko, Yàlla dogal mu jàll, muy projet wu 450 millions de francs CFA. Benn partie bi mu ngi jëm ci reboisement, waaye fan la ñuy reboiser? Mooy ca ñaay ba. Te ñaay nag ci Kajoor mooy forêt, mooy àll, mooy gott ba. Golo yàgg na ci ñaay, ku nekk dégg na ko. Bu ñu demee nag bay wax désert ba ca ñaay ba, àdduna tukki na.
Ñaay bi warul am désert.
Warul am désert, kon fu golo yi dugg? Donc loolu ci yàqu-yàqu yi la. Bon, yàqu-yàqu yi.
Kon désert Lompoul bi yow moom bokkul ci loo mën a intégré yow.
Déedéet.
Ñu naan désert Lompoul ba ñu ngi koy valoriser sax ba di ko exploiter.
Dafa nekk bon, xëy na tubaab yi ñu yóbbu ci affaire tourisme. Léegi musiba mi nga di ko bànneexoo di ci, xam nga loolu dafa doy waar quoi. Donc et puis dafa mën indi développement, loolu ay wax la rek. Dañ fay def festival de jazz parce que gars yi jote wuñu Mauritanie ci désert ba, mais ku bëgg a def désert dëgg-dëgg da ngay dem Sahara. Mais fii erreur de la nature wala accident de la nature moo indi mu am benn pàkk bu fa nekk, boo xam ne bii garab yi dee na te kenn jëmbatalul, kenn aaru leen.
Espèce îlot désertique. Îlot désertique.
Ci waaw, îlot désert ci biir désert bi. Donc loolu mooy loolu. Donc ñun pour désert bañ a avancer, te ku nekk xam na ne ngelaw li ma ngay jóge ci géej gi. Ñi fi jiitu woon avant indépendance ba ci indépendance doog ñëw, def nañ fi benn bande de filao bu jógee Dakar ba Saint-Louis sur les 1700 kilomètres. Mais terewul ngelaw li mi ngi tëb filao yi di dugg ci biir dëkk bi, def li ñuy def tudde les dunes intérieures, les dunes jaunes. Mooy dunes yu nekk foofu. Te foofu ku nekk xam na ne dañu wax naan ay 80 et 85 % ci li ñuy consommer ci légumes ak yooyu mi ngi jóge ci ñaay bi. Ñaay bi mooy Dakar ba Ndar.
Mais bu ñu demee ba ñaay bi, seen dex yi fi nga xam ne mooy am ndox, suuf saa ngi koy suul, mais musiba ngi am. Donc Yàlla nag xaral la na, Yàlla moom mbiram bu nekk dafa am nu mu koy jaarale. Donc suuf si buy jàll di jàll jàll ba nekk jàll la nekk ca suuf day xaw a aaru. Waaye du tere ngelaw laa nga yëkkati suuf si ba ko jàllale ba ca kaw a kaw muy rogalaat. Ñun nag ñu ne léegi kuy jëmbat garab da nga koy jëmbat ci kaw dund yi. Xëy na li am am na ba pare, waaye fa mu yemoon na fa yem. Li ci des nag mu nekk mur. Xam nga ñu ngi wax muraille verte. Yëpp ay théorie rek, xam nga ne mënuñu ko def. Ku mënul def benn murette di ay benn benn dóor dóor bu jógee Ndakaaru jëm Ndar, nga ne da ngay muraat fii ba Éthiopie, da ngay wax lu la neex rek. Loolu ay coow la rek.
Ah, am na yéene bi te ci bande lañ koy def di avancer. War na mën a nekk quand même.
Waaw, demal nga évaluer. Ñun li ñu am ñu ngi ni ñun ñoo ngi évaluer. Dem nga fa tey photo na nga fi jógee nga dem muraille verte. Nga comparer et puis nga comparer la fa dugg ci alal ak ñun li fi def fi ci alal. Fu nu dépensé 200 000, ñoom dañ fa dépensé 200 milliards, enfin 2 milliards au plus. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy problème bi fi nekk. Ñun nag Yàlla suturaal na ci. Bañ ca demee tiitoon nañu, waaye dañ leen ba ci biir miin ko mu neex nu. Nu liggéey ci liggéey bu rëy. Am na document bu ñu la jox tuddee ko processus de reboisement. Commencé ko ca xalaat ba, ca pépinière ba, ca sàkket yi nga xam ne dóor dóor yi nga xam ne moom lañuy samp, kenn ñuy transporter plan yi yóbbu ko foofu, ak ci nañu transporter dóor dóor yi. Ak nañ koy sampee, ak ci jamono yi ñu toll naka lañ daan jëlee population bi ñuy jëmbat garab yi. Xam nga tey def nañu un tour. Dem nañu ca dëkk ya nga xam ne ñoom lañ tuddee les riverains des dunes, ñi dëkk ci wetu dunes yi nga xam ne 3 at 4 yu nekk dañ daan obligé di déplacé wu. Léegi ajatuñ ko. Parce que ndomba nañ leen, war leen ndombo ak ay garab, ngelaw li fegu na wala boog wàññiku na lool. Beneen bi, seen suuf si, seen xur yi nga xam ne ci la ñu daan bay, fu ci nekk ci wetu si nga xam ne fii la ñu rek, léegi amatoo problème, ñu ngi fay bay. Tool yi yokku nañu ndax ngelaw li avancé tul. Te boolewuñ ci loolu, dañoo dem jàppale population bi, xamal leen li indi woon lii ak li ko mën a wàññi, li ko mën a aar. Xam nga bu njëkk désert moom da daan am, bekkoor da daan am, mais fekk Yàlla day def am lu muy yàq, te bu ëllëgee li ngay tudde résilience am mu delluwaat. Mais bu fekkente ne balaa résilience am loxo nit ñi yàqaat ko, du dem. Donc loolu mooy li nu bàyyi ci ñaay ba. Yàlla di nu suturaal, ñu am ay partenaires, ay nit ñu baax, ay nit ñu am humanisme, ay nit ñu gëm développement, ay nit ñoo nga xam ne ñooy def li gars yi tuddee coopération, dimbalante. Ñooñu ñoo ñuy financé te soxlaaluñu dara. Du ci diine, du ci politique, du ci koom-koom. Soxlawuñu zircon, soxlawuñu or, soxlawuñu fi dara. Dañoo ñëw di ñu dimbali pour ñu góorgóorlu ba man suñu bopp, boo léegi ñu moom suñu bopp. Donc ci gàttal loolu moo fi indi tey nag. Yow ñëw nga teg sa bët. Boo fa demoon tey jii, bu ne la jëmbat nañ ko ci 30 ans yi passé, da nga naan passé na ko, parce que da ngay def ne gott nga gis, àll nga gis, forêt nga gis.
Li ma gis yéem na ma, wax dëgg fa Yàlla, ci àll bu ñu ma présenté. Ne lii ñu ngi ko tàmbalee jëmbat 2009, boobaak léegi yàggul ci dundunu, voilà, ci dundunu garab. Wax dëgg fa Yàlla, fees na dell mu daj. Mais mu am lu communauté yi wax te ñu waroon cee taxaw tamit, parce que wër naa fu bëri. Li nga ñenn ñi dañ naan: "Ah Makhtar, nga naan waa Makhtar, yow kañ ngay dellu si?" C'est-à-dire ci jëmbat boobu delloo woon nga leen seen autonomie. Boo déggee autonomie ñu koy wax ci langage boobu, mooy joxoon nga leen activité. Na nga leen joxee activité?
Jox activité, mais mooy jëmbatum garab bi d'abord xeewal la. Xam nga bu ñu commencé ne dañuy defar terrain bi rek, terreau bi, maanaam tos gi. Déjà nit ñi dañuy commencé di ci liggéey, ñu leen fay.
Maanaam doon volontariat, ñëwoon na ni nii kaay leen jëmbat garab, comme ni ñu koy defee tey programme mu Grande Muraille Verte beeg yooyu. Gis nga ko même journée de l'arbre, allez ñëw leen jëmbat garab, voilà, mu nekk bénévolat, voilà. Yow ñëw leen jëmbat la ba pare dañ leen di fay.
Xam nga léegi loolu ñuy wax noonu, li ngay wax fural la, ay journée volontaire ak ay nangam, loolu taxawul fenn. Beneen dañuy volontaire loo en général, te volontariat nekkul bénévolat. Volontaire mooy nga am pas-pas ci jëf. Bénévolat nag ngay liggéey te bëgguloo ci dara ci dara. Loolu ku jekk amuk jekk li nga xam ne mënul ñàkk am nga ko, yaa mën a def bénévolat. Europe am na bénévolat. Waaye ñooñu non seulement dañuy jox seen doole ak seen kii, mais dañuy jël sax seen alal di ko jox Way néew yi doole ci li nga xam ne moom la réew mi soxla wala moom la nit ñi soxla. Waaye bu fekkee ki amul dara ba pare nga ne ko liggéeyal te bul laaj dara, loolu meneen la. Donc ñun ñoo tax ku ñu fi defloo mësul ba nu dalee coopération ba léegi nit mësul jël dërëm jox nu, état mësuñoo subventionné, benn entité locale mësuñoo subventionné, au contraire ñoo ciy bénéficié wu. Donc nit ñi li ñuy wax ñoo koy waxal seen bopp. Xam nga am na noo xam ne bu ñu meloon tey jii fu ñu toll ñu ngi nuy décorer ak di nu wax ca rajo yi. Mais nag ñun soxla wuñu communicateur traditionnel, bëgguñu ku ñuy waxal lu nu deful, bëgguñu ku ñu yóbbu fu nu àggul. Te itam li ñuy def jaayuñu ko, dañ koy liggéey ngir Yàlla ak sunu askan. Te wax dëgg Yàlla mësunoo poser première pierre, mësunoo inauguré, ndax saaga yàkkamte xeex la, ku ko dóor mu xam ne fowuloo.
Mais tey seen liggéey ba Matar, parce que loolu aussi dafa daw yaram trop, parce que dama leen a gis sur le terrain, vraiment xol yi neexul. Communauté yi ñu rencontré yëpp benn jàmbat bi la ñu am. Ci ne ma Makhtar, lu tax yëf yi taxaw? Parce que taxaw ngeen depuis 2022. 2, 3 ans ngi nii.
Defuñu.
Jëmbatoo leen. Lu tax? Lan la? Financement yi jeex wala lan moo leen? Lan moo ko
Mais xam nga li ñuy wax dañ ne dans le cadre de la coopération. Ñun bu fekkente ne dem nañu ba nit ñi wóoluñ ci ñaar, ci lëf ci xam-xam bu nu am ak ci lenn ci njub gu nu am, nuy def loo xam ne lii buñ ko defee dañuy ñëw xoolal seen bopp, tegal seen bët, contrôler seen bopp, te lu nu def ñu yéem ko. Mësunoo def ñu ne lu matul wala accam, lu nu def rek naan na ngeen def ba àgg fii. Loolu nag ñu koy defal population yi, mais ñun kenn falunu, benn décret nommé wuñu. Noonu bu fekkente ne volontariat am na, nous, nous sommes les volontaires, ñun ñooy liggéey ah te seenu wuñu ci kenn. Te nag li ñuy liggéey, yow xam nga def nga fa, dem nga fa tey. Na nga laaj organe de presse yi nekk Sénégal kan moo fa dem taxaw fa taxawaay bii nga fi taxaw tey. Mësul am. Wax ma loolu ne yéen organe, vous êtes privé. Mais na nga laaj les autorités locales.
Yéen 1600 hectares yi ngeen réhabilité nii, ak coowal jëmbat garab, kenn mësul ñëw Kenn mësul ñëw bàkk leen ci, jàppale leen ci.
Ma ne la, amul benn responsable. Ci jamonoy Gora Ndiaye.
Wala ne leen sax waaw góor.
Ma ne ci jamonoy Gora Ndiaye moo ko mas a intéressé boobu mu nekk régional. IREF ñëw na xool ko, ñëwati xool ko. Pratiquement ba léegi le régional, waxuma la le directeur des eaux et forêts.
Allez, bon, ñu jëlaat ko dans le 2009, ministre de l'environnement xëy na Abdou Karim Sall la woon.
Déedéet, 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 c'était Baydi Ba.
2009, non, Baydi Ba directeur des parcs et forêts la, non, directeur Des eaux et forêts, d'accord.
Baydi Ba après. Des eaux et forêts laa wax de. Moom laa wax.
Ok, ministre de l'environnement.
Non.
Abdou Karim mosu fi ñëw.
Abdou Karim ñëw na fi, ñëw bu doy waar boobu, beneen histoire la.
Maanaam.
Daf fi ñëw journée de l'arbre. Xam nga nag ñun Yàlla dañoo nattoo nag, ñun opposition lañ mas a nekk, c'est-à-dire que ku fi ñëw di falu gunge nan la, soo doxee ay jéego nekku ci li nga nekk ñu bàyyi la. Def nañ ko Ablaye Wade, def nañ ko Macky. Moom bi fi ñëwee gars yi dugal ci boppam ne ko Makhtar Ndiaye mii ak ONG bi opposition la. Nga ñëw di def journée de l'arbre, mënoo ko def fudul Kébémer, parce que ñun ñoo ko fi à Lompoul, une pépinière qui a 500 000 plants. Bañ fa ñëwee, ñi dugg ci région yëpp dañ ne ñoom mosuñu gis benn pépinière bu mel nii ci Sénégal. Mu ñëw fa, gars yi jiital ko, tongal ko. Le chef secteur bi fi nekkoon mooy John, le commandant John à l'époque. Keroog dafa am déception, dafa préparé lu impeccable. Mu ñëw, gars yi fangal ko, mu dem ba ànd. Ma ne gouverneur, mais waxal ministre mu xool. Mu ne ma noonu. Ma ne ko eh monsieur le ministre, mu ñëw, ma ne ko xoolal, xoolal li nuy liggéey lii, ay jàmbur ñoo nu financé. Ñuy liggéey ci tund ya. Yow nga ñëw ci taatu tali bi, samp fa ñaari garab, dem yoonam, def dem organiser benn tribune ci Lompoul village, Lompoul sur Mer, ànd nag ak ñaata kaar yu jóge Mbaaw, ànd ak moom pour ñëw fii. Nga xam ne kooku.
Feet bi.
Ah.
Feet bi. Ñu feetu.
Ñu feetu feetu boo xam ne bii. Te à l'époque le président Macky Sall avait créé un prix pour le reboisement. Te ñuy reposer ça allait nous revenir. Mais quand ils ont su que nous on nous taxe d'opposants, on a annulé le truc. Jusqu'à maintenant on l'a jamais attribué. Kan moo def li ñu def ñun en tant qu'organisation?
Prix bi moom defe naa ni amul, c'est attribution sans appel, parce que man de li ma gis, wax dëgg fa Yàlla, defe naa ni ku ko gis ne leen bravo.
Non, ñun prix bi sax dañoo intéressé wu.
Waaw, j'imagine.
Xam nga lu ñu intéressé mooy ku ñu yëg.
Ku ñëw jàppale population.
Mais Makhtar, ci loolu lañu, parce que waxtu yi mu ngi dem te am na loo xam ne foog ñu waxtaanee ko. 2000 maa ngi la ci lancé sànq, mais tontoo ko ba léegi. Waaw, 2022 ba léegi ngeen arrêté, lu tax?
Waaw, mais bu fekkee da ngay liggéey, ñun dañoo am responsabilité bu rëy. Yàlla dañu jox alal joo xam ne ji ña ko liggéey dafa leen a lew. Espagnol yi dañoo liggéey alal ju leen lew, fay seeni impôt, poñe seen gouvernement nekkoon nag tant pour cent ci li ñuy fay ci l'impôt dañ koy dimbalee way déew yi doole. Yan way déew la? Mooy way déew yi doole nekk foofu ci Espagne ak yi nekk à l'étranger. Ñu ne kon dañuy dugal ci coopération. Man ba may liggéey, agence de coopération amuloon, direction de la coopération moo njëkk am. Ñu ne nag léegi nañ lancé un appel à projet. Ñu lancé un appel au projet, ñu présenté wu ak Solidarité internationale, ñu gagné projet. Ñu jël seen alal, nee naa la 600 000 euros, ñu financé ñu ko. Ñu ñëw def ci benn partie reboisement, beneen partie eau assainissement, beneen partie alphabétisation fonctionnelle ak yeneen yi ci aju. Mais ñun du ñu indi alalu ay nit di liggéey ba kenn ku nekk bénéficier, ba àdduna bi yëpp war cee bénéficier. Lu ñu jaay bu noonu ba ay bon carbone rek bu ñu doon jaay, ça ferait beaucoup d'argent. Fekkoonte ne ni ñu koy théorie mi ngi am noonu.
Crédit carbone.
Crédit carbone. Léegi le contribuant basque, andalous ou valencien moo fay, moo nu jox xaalisam. Léegi benn société bu ñuy tuddee Eramet mu ñëw fii créé fi GCO, il paraît ça créé na leneen. Ñëw ne day exploiter zircon, te zircon du ma ci dugg, ku rek xam ne am na valeur, te dañ ne qualité bi Sénégal am yu bari amuñu ko, wala moom rek moo ko am. Ñu ne Sénégal am na ci 90 %. Dama ne boo ko créé Sénégal moomoon à 100 % sax.
Am na ci 10 %.
Am ci 10 %, pardon. Su ko Sénégal moomoon à 100 % sax, jërul li ñu def, jërul ñu yàq li ñu fi def.
Lu ñu yàq.
Ñu bëgg a toj sunu forêt bi classé bi ñu reboisé.
Yéen da ngeen di yaakaar ni wala lu ngeen xam la?
Dañ noo xamal ne.
Dafa nar a day étendre te day yóbbu seen àll bi.
Dañ noo GCO dañoo xamal ne lii ci zone bi leen état bi jox la. Nu nag ba loolu xewee en 2001 la ñu jël ay experts ñu évaluer li ñu fi investir, mu nekk autour de 24 milliards.
24 milliards ngeen fi investir.
Waaw, ci les 1200 hectares, wax ma lépp de, 1200 hectares, c'est sûr que bu ñu dee exploité dañ koy impact.
Seen 24 milliards yi ngeen investir moom la GCO war a yóbbaale.
War a yóbbaale. Ñu di leen bind lettre, faale wuñ ñu, mosuñu tontu. Ñu jël ay avocat.
Yéen seen problème du zircon bi, loolu beneen problème la sax. Seen problème sax mën na nekk zircon bi sax, waaye li leen gën a soxal tey mooy.
Suñu zircon mooy li ñu investir, li ñu liggéey, nit ñi ci jar, àdduna bi yëpp ci jariñu. Ay ñi jóge fële ñoo xam ne amuñu benn scrupule. Xam nga scrupule mooy amuñu lu ñuy bañ, amuñu lu ñuy jomb. Xam nga lu ñu bëgg? Xaalis rek moo leen intéresse. Bëgguñu Sénégal, bëgguñu Sénégalais yi, bëgguñu population bi.
Bëgguñu. Ñu ngi dugal nag xaalis, ñu ngi dugal 90 milliards ci gafaga nguur gi de.
Ah, Mais ñun li ñu dugal ëpp na loolu.
Makhtar, loolu, ah Makhtar, loolu dara la de. Waaye Makhtar.
Suñu lay lanu def lanu def fekk 100 milliards.
90 milliards
Loolu c'est théorique.
Mais loolu nguur gi est-ce que dina ko mën a dumóoyu tamit?
Ah bon, loolu c'est théorique, mais bu ko nguur gi du moywul, mi ngi jaay des centaines de milliards ëllëg. C'est-à-dire que ku ñu nangu sa tool toj ko, xañ na la sa àdduna ba faw.
Mais ñu ngi leen di reclasser, non?
Mais non, reclassement la loolu mooy les ñu ko tuddee en Amérique latine, ah ñuy def indigènes yi foofu. Di leen wutal ay campement, di leen tëj ci ay kii. Bon, du ma dugg ci loolu parce que.
Mais vraiment seen plantation bi nga xam ne def ngeen ko, yéen li tax ngeen arrêté? Parce que bëggoo leen ko di fa dugal.
Parce que xamal nañ ñu ne waa GCO dañu fay dugg exploiter zircon bi. Ñëw nañ fa, gis nañ ñu.
Waate ñoom.
Bind nañ leen lettre, tontu wuñ, faale wuñ.
Suñ fa duggee Waaw, suñ fa duggee, bu ñuy exploité, mën nañu bañ a daaneel seen garab yi, wala ñoom duñ fonctionner noonu.
Du directeur, dama ne du PDG. Itam mën nga def am lettre toji leen.
Ah, mën nañu kii suuf si rek, manque suuf si rek. Bañ a.
Yow taw xanaa dañuy Déedéet, déedéet, ñoom xam nga gis nga yow gis nga usine, yow gis nga, non, waxuma la dara, mais même loolu du sax.
Wala ñoom doxale wuñu noonu. Ñoom fi ñuy jaar Waaw, tey nag seen nañu vraiment, vraiment wër naa quand même fi nga xam ne GCO jaar na fa. Xaw ma nag ndax fu amoon ay garab la am déet, waaye en tout cas ci fi ñu jaar moom, wax dëgg garab taxawu fa.
Fu ci dul ci désert Lompoul bi rek dara nga fa woon. Fu ci dul désert Lompoul bi rek dara nga fa woon, te désert bi lu tuuti la, as ndigg su tuuti la.
Mais yéen tey moom xel mënul nangu yéen ñu jël seen 24 milliards seen.
Il n'est même pas question, ñun dañoo soxlawul xaalis lu ñu koy doyee. Mais xam nga benn garab sax kenn amul valeur am, waxuma nag Ay millions yi garab.
Surtout jamono bi nga xam ne réhabilitation.
Bi nga xam ne noo ngi dund tey jii. Kenn xamatul ban saison lañ nekk, xamatuñu wax seet, xamatuñu sàttumbar, xamatuñu ceebo, xamatuñu leneen, parce que àdduna si jaxasoo.
Conséquence su déforestation boobu, dune yi ni ngeen ko fixé woon dafay faf màbb màbb.
Yow, kan moo mën a reconstituer dune? Kan moo mën a defaraat dune? Montagne Yàlla ko jaloon. Boo ko wàccee dootoo ko yéegaat mukk ci àdduna. Te jaralu leen ko sax ñoom d'ailleurs. Et puis c'est le cadet de leur souci. Ñoom loolu soxla faale wuñu ko. Nañ gëstu am nañ beneen bi mooy, xam nga nag boo amee ay moyens, moyen bi ci gën a am solo mooy koppar. Dañuy yor ak koppar di def nag la politique du bâton et de la carotte. Maanaam suñ la joxee nga cof-cof ñu bàyyi la, soo bañee ñu caw la. Te nag institutions yi nekk fii yëpp dañ leen jàppale.
Loolu lay nekkee ci tund.
Institutions yi nekk fii yëpp, c'est des complices avec GCO.
Déet waay.
Toutes les institutions.
Yéen amoo leen jàppale yéen ci kilifa yi?
ñu nu fi gis Kenn mësunoo jéem a jàppale. Nous, on a écrit, on a été voir toutes les autorités.
Matar, mais 90 milliards yi GCO di dugal ci gafaga nguur gi. Neexul a du mooyu de.
Loolu laaj ko le ministre des finances wala keneen. Man xawma loolu. Mu daal li ma xam mooy ëllëgu doomu aadama yi, seen dund, seen tawféex, te loolu lañ leen di xañ. Beneen bi mooy ñu ànd ak benn arrogance, benn xamadi, benn xeebadi envers la population sénégalaise. Fi ñu nekk nawloo wuñ population yi.
Yéen mës ngeen waxtaan ak ñu, est-ce que mës ngeen làmboo ak ñoom ba waxtaan ak ñoom sax pour xam ndax dañuy jaar ci seen?
Mosuñu leen a bind ba ñu tontu. Président directeur.
Bind ngeen leen mais tontu.
Président directeur, même le responsable de l'environnement, on lui a écrit, kenn mësuñ ci tontu. C'est-à-dire que ñoom daal fii toog dëgër na, am na ñu jàppale, toutes les autorités administratives locales ñu ngi leen jàppale, à quelques exceptions près il y en a.
Te mos naa gis seen directeur bi Abidjan, mu ñëwoon Africa CEO Forum, ndeysaan, nekkoon ak waa APIX yi, doon wax vraiment seen contribution ci économie bi ak yooyu yëpp quand même.
Non,
Mais war ngeen a mën a toog quand même, am déet?
Mais non, xam nga toog bi ñoom arrangé wu leen, parce que xam nañ ne ñun li ñu def bokkul ak tool bi nga xam ne da nga c'est.
Mais Matar, xanaa mën nga bay am préjugé ci ni nañ toog leen rek ba xam.
Mais koy toog, ñun dem nañ seet leen, mënuñu leen gis. Taal naa sama oto, ànd ak sama personnel, bind lettre pour jox lettre bi sax, on nous a barré à la porte, dañu obligé yónnee ko yóbbante. Donc ñoom xaw ma léegi de, waaye fi ñu toogoon dëgër na lool, j'étais bien appuyé.
Par l'État.
Par l'État. Te nag yëpp c'est la faute de l'État. Lu ci mën a am rek état la, parce que ñoom ay jàmbur la ñu jóge ca biir tim réew. Li leen fi indi mooy wut lu ñu am yóbbu.
Ah, ressource.
Amuñu yërmande, amuñu diine, amuñu.
État kat neen ressource moom dañ koy exploiter, même si les ressources appartiennent au peuple.
Waaw, mais on continue à exploiter nos ressources. Yow am nga or, boo demoon Sandaga doo fa am or, da ngay dem ba Dubaï wala nga dem feneen pour am or.
Waaw, mais ñi koy
Alors que oru ngalam fii lañ ko daa amee, te mu doon or bi ñu ci gën a valoriser. Te boobu ay artisan, ay nit ñoo ko daan defar. Mais léegi oru ngalam mënatoo ko am.
Waxtaan lépp.
Or da ngay dem ba Dubaï wala nga dem ba Suisse wala feneen nga dem. Xaju ci waa, effectivement. Bon, yow domp def ci rek.
Kontaan naa trop, vraiment kontaan naa ci seet si la fii ci Lompoul. Ñu dugg ak ñaay bi, wax dëgg fa Yàlla, ñaay bi magnifique. Dugg naa ñaay bi et nag li ma ci gën a neex mooy damaa jóge ca waame ba fële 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 Kédougou, Tambacounda, ba pare joox si ñëw fii ci ñaay bi. Vraiment un contraste, un contraste, mais qui montre la richesse et la diversité du Sénégal. Mais nag la constante mooy on n'a jamais fait d'aménagement du territoire. Ci sama ñaari immersion yi moom, wax dëgg fa Yàlla, aménagement du territoire tumuranke nañ ko lool. Waa Ndoga Babacar, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di jottaliwaat seen jàmbat. Ndoga Babacar daal, ba jàmbat bi gën a courant foofu ci état defal leen ko mooy paratonnerre. Ñoom daal lépp mën nañ koo dékk ba mu des dënn bi ci nawet bi quoi. Ñoom xoolal ndox mi bari wala ngaan daaneel seen i kër, bon, loolu tàmm nañ ko. École bu amul noonu yooyu ñoom soxlawuñ sax, parce que ñoom dugg demuñu école sax. Ñoom far nee nañ daal ñoom ku fa juddu alxuraan ngay dal, après dem wuti liggéey. Xale yi ñoom ñëpp am nañ jabar, 23, 25 ans am nañ jabar, am nañ sax ñaari jabar. Bu ñu nawetee 3 weeru nawet bi, li ci des ñoom ñëpp kees, nee na kees, kees lay wax wala Dakar. Ñoom ñooy petit laveur yeeg yooyu, mais di ci daan seen doole, di ci dab seen wërsëg, di voilà, di nooraani. Mais daal benn jàmbat lañ jàmbat état bi, ndeysaan dafa daw sama yaram sax, ne ñoom daal paratonnerre, parce que chaque année foog am ñu dee ci village bi.
Parce que dañuy dem tool, taw bert leen fa paratonnerre, mais état bi tamit loolu quand même cëru, parce que paratonnerre du nit moo koy defal boppam.
Et puis cher aussi, ah.
Hein?
C'est pas si.
Vraiment, voilà, ma leen di nuyu Ndoga Babacar, monsieur le maire Omar Dem et puis sergent Omar Ba et Eaux et Forêts ak ñi ma fa rencontré ñëpp. Vraiment magnifique immersion, te xam naa dinañ ci dellusiwaat fii tamit. Wax dëgg fi Yàlla, tuuti ma ne la monsieur maire sax, waaye Makhtar Ndiaye ak ñi nga àndal ñëpp vraiment ci PADEC, fédération FADEC, fédération des associations pour le développement communautaire, di représentant aussi Solidarité internationale, di ONG internationale espagnole boo xam ne mooy seen partenaire technique et financier privilégié. Vraiment di leen jàppale. Liggéey bi rafet na vraiment, macha Allah. Li ngeen def fii moom moo tax ma tàmbale woon ne la yow mbokki fan, parce que bu doon mbokki feneen dama lay ne rek doo ñëw Mbuur ñu adopté la. Li ngay def fii nga defal ñu ko foofu tamit. Mais vraiment merci beaucoup Makhtar, sant naa la, gërëm naa la, jërëjëf. Merci infiniment, jërëjëf Makhtar. Jërëjëf, merci beaucoup. Te xëy na kilifa yi dinañ ko dégg et puis voilà mu am pexe. Jërëjëf, merci infiniment.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. 18h, le journal Jean-Paul Ndour.